Leneen lu mu mënti doona basta, affaire yi doy na. La woon jeex na. La woon ay 2021 jeex na. Te xam nañ 2021 lu fa xew, xam nañ 2022, rien ne sera comme avant.
Ah bon?
Maa la wax li waxoon naa la fii ne la nañu moytu ñu koy puus ci pour ñu dem ba dàq ko, licencier ko. Nee naa la woon bu ñu ko defee du la tere seeñu say yax wala nga seeñu sa bopp jën. Xam naa ne dara ni imaam moom sopp na bopp jën rek, émission bi yëpp bopp jën la ak yooyu, waaye jóobee nii comme yow ñu jéggal ma. Du la tere moccaat, du la tere seeñu, te guddi gi yoo du naaw. Wax nag jompul mbuus. Na takk rajo Sénégal yëpp fu nekk mu war def conférence de presse, mais dara la dul jur. Dafa am acte bu am solo Mimi Touré def ko.
Muy lan?
Bi ñu naan liste bi day génn du génn, mu dox ci lu am solo. Jigéen jooju jox ci dox ci, dama ne la lu leer laa lay wax, dox ci lu am solo. Keroog ba mu taxawee ci suba ga, ñu kale ko ci RFM, mu ne leen lii moom. Mais am na benn kii boo xamante ni benn jamono boo xamante ci jamonoy Macky Sall, xaw ma Abdoulaye Wade, toog nañ fi 15 jours yoo xamante ni gouvernement taxawul. Tey nga am 10 jours ñu naan la waaw, ñu fal la di 10 jours, ñu fal la ci 10 jours mënoo créer gouvernement. Bëgg a commencer lu nekk nga wax ñu créer gouvernement, sa fit wi jóg, parce que gis nga ni gouvernement bi action la ñu préparé te dañ ciy réussir incha allah. Bañ laajee Mimi lan la wax, daf ni leen ngoon dana génn.
Dëgg la.
Pare ca wax ja. Journaliste sax di dugg ci ay détails, mu ne leen oh, détails yooyu moom man yitteelu ma. Xam nga lu ma yitteel? Li nga xamante ni mooy Sénégal, économie bi. Économie bi moo ma yitteel ak fi mu toll, nit ñi yëg ni génn nañ ci ñàkk gu métti gi, dugg ci lenn loo xamante ni dañ ko mën a fajal seen bopp. Njàng mi, feebar faju. Mais loolu moo ñu ñor ñun jamono yi. Loolu mooy kuy dimbale président, loolu nga koy dimbale.
D'accord.
Ay doo ko dimbale ci ay xas, ay yaamani, ay mani la ay.
Alors, président de la République Bassirou Diomaye Faye teg na un gouvernement sans Pastef. Amul benn ministre Pastef yi bokkoon ci passé yépp génn nañ daanaka ba mu des daanaka ñi nga xam ne tey jii dégg nga dem déclaration leader nee na képp ku dem bokkutoo ci Pastef. D'abord ce gouvernement, Al Amine Lo premier ministre, ban njàng nga def ci jëmm jooju? Est-ce que am na dayoo nekk premier ministre bu Sénégal?
Ah non, romb na foofu. Al Amine Lo xam-xamam. Parmi les ministres yi fi jaar yépp.
Un ancien de la BCEAO.
Waaw, waxuma lool sax, waxuma ay affaire BCEAO, ay banquier la wala boog comme ni ñu daan wax ci jamonoy Abdoul Mbaye naan banquier du ñu génne xaalis comme ni ko Idriss Seck daan waxee, waaye du loolu. Dafa am Al Amine lu jiitu ci moom. Li jiitu ci moom mooy xam-xamu Yàlla. Ba pare nag mu nangu ko. Ba pare te du ci wanewu ci ay mbagg ci li ñu gis. Waaw, nangoo bootu nag. Nangoo bootu moo tax Ousmane Sonko dem jeex ko ba gis ko. Déglu bu baax li ma lay wax. Ousmane Sonko dem jeex ko ba gis ko, indi ko ñëw teg. Yow ki ngay indi ñëw teg ko, nga wëlbati ko di ko xas.
Mais des saa ko jëkk a coxaas.
Ban cokkaas?
Ah, bi mu def bi mu publier ministre listam bi moo nekk naan ko yaa dangaa war a jiital dëkk balaa ngaa jiital sa parti, tout ça da koo junj quand même.
Ku ko wax ni moom lay wax, pourtant wax bu njëkk ba waxu ko. Premier jour bi ñu daje, bi ñu def passation de service bi, Al Amin Lo wax na fa loo xamante ni neex na ko ba mu koy nuy naan ko président, monsieur le président de l'Assemblée nationale. Neexoon na ko moom, waaye am na ñu mu naqari wax jooja. Jox ko gëdd bépp. Mu tagg foofu Al Amin Lo. Arab nag nee na madduhun wa zammun fi makanin wahidin min wahidin li wahidin ajabaani. Nga tagg Ahmed Lo démb, indi ko, xalab ko tey. Nañu seet ñaari wax yooyu ban moo ciy dëgg. Xalab ko ba pare di ko menacer naan ko am na lu ma xam ak lu ma xamul.
Noppil mbaa ma wax.
Loo xamul, loo xam, gis nga loo xamal nit ba dencal ko ba ko naan su ma ko waxee mu torox. Yàlla xamal na la loo xamante ni bu la ko mun naaye àdduna dootoo fi xajati. Te ku nekk war a menacer nag ba mu des moom. Menace waru ko, parce que à chaque fois mu menacer nit du ca am ndam.
Am nga yaakaar ci gouvernement bi ñu dëgmal nii?
Bii ñu jëm ni, bii ñu dëgmal nii.
Sans Pastef, sans Pastef.
Bii ma gis nii.
Sans Pastef.
Bii ma gis, non, waxuma ay waxu Pastef. Bii ma gis nii, Al Ahmed Loo jiite ko. Ndax am nga ci xalaat? Toogal fii ak 2 weer ñu tasewaat fii.
Dina dox.
Ndax dana dox? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bu moytul nag ëllëg ñu tase fii, nga sëgg ci kurus yi na ma ah waa ji moo doon facteur. Non, dama lay ñaan rek, dama lay wax, dama la ñaan ne la.
Man faruma fenn, bu doxee damay
Waxuma la da ngaa far fenn, da nga ne ma ndax dana dox.
Nangul ma loolu, waaw.
Xam nga publiquement nga ma ko waxee.
Waaw.
Mais la ma la junj foofu mooy na nga fexe ba fii ak un mois wala 2 mois, boo gisee ni mu ngi commencé dox, na nga ñëwaat taxaw ne ma ah ay la yoon posé woon naa la question bii kat publiquement, waaye gis naa ni ñii fi nekk moom ñoo nu mu tuddati ñële. Xam nga maa ngi dégg muy wax ba naan waaw ñii bu dee ñoom la, gisuma ci kenn koo xamante ni bu dëkk bi doon tàkk. Ñun ñaanuñu Yàlla dëkk buy tàkk. Kuy wax ba mu fay, ñaanuñu Yàlla dëkk buy tàkk fi mu ne nii. Dëkk bi li ko taaloon 2021, li ko taaloon 2022, li ko taaloon avant, loolu lañ bëgg mu dégager wu, ñu boole xol yi, pencoo ko, bañ ko paccoo. Te paccoo boobu nañ dem ba ci kanam. Du yaa ngi gis am yu commencé di feeñ. ASER a ngi nii di commencé di indi ay problème. Et gis nga li ci xew ci suba. Ah, jóge nañ fi, Yàlla dogal na fe jël nañ xale bu ndaw def ko ministre des sports. Lu ñu mujj gagné barki démb, xaw ma démb, indi wuñ ko. Gis naa sax ñuy di koy féetale ka dem, waaye nag nañu d'accord ci na nag chance ki ñëw la. Ñu nangul ko ko. Comme bu doon ñoom ñoo ñëw, lii xew dañ leen koy jox.
D'accord.
Mais insha Allahu, xawma bande mi bii ñu gis nii.
Dina baax.
Ñaar gis naa ko ci.
Mooy?
Wóolu naa leen man ba may gis contraire, muy le ministre de l'intérieur. Am naa ci moom ak kóolute gu mat sëkk. Xam naa ko, miin naa ko, xam naa mooy jaral. Beneen bi ci des mooy ki nga xamante ni mooy premier ministre.
Al Amin.
Du choix boo xamante ni choix cuune la. Parce que bu doon cuune la, Ousmane Sonko du ko tànn indi ko.
Moom tàgg na ko sax, nee na kàngam la.
Waaw, non, romb na kàngam. Romb na kàngam. Dama ni la, waxuma sax Jomaay, dama ni bu doon cuune la, Ousmane Sonko du ko indi teg ko foofu mu ko teg. D'abord, bu doon cuune la, président Jomaay du wëlbatiku renouveler confiance am jox ko ko. Bu doon cuune la, Mimi Touré du ci ànd ak Jomaay, daka naan kii du jëm kër. Ndax dana dox wala du dox? Ab siru maa leen ko wax fii, tàllal samay loxo. Ab siru, ab siru xam mooy lan? Bég leen Bachir, bég leen, insha Allahu taala. Bu ñu ko Yàlla mayee, bu ñu fi deegi bàyyee ci kàttanu Yàlla, Yàlla danañu ruuse ñii nga xamante ni du ñu xotti ormay mag, du ñu xotti ormay nitu diine, du ñu saaga kilifa diine, du ñu xas kilifa diine, du ñu xaste, du ñu sosalaate, du ñu ŋàññi. Li leen yitteel mooy réew mi dox. Day dox, incha Allah.
Day dox.